5 4 3 2 1, bu baax.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu fans Soukey yi ak fans Nabou Leye yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, kontaan rek comme dab rek, parce que père moom mun naa ne suñu père la ñun ñëpp. Xoolul danseur, xoolul danseur, daf ñoo bokk ñun ñëpp, boole ñu njaboote, di ñu jàppale. Li may wax chaque jour rek, nee naa man moom bu ma demee bay laal kase bu doon ci aar, Yàlla ak moom la, à part Pam Moussa mi ma fi indi, ma koy ziyaare di ko bëggee tamit ku baax. Waa, ñu ngi nii, ñu ngi waaj, pare leen, du yomb de. Bercy bi dina wàcc ba zéro, ma ne ko dina wàcc ba zéro, pare leen rek. Waaw, ñu ngi nii daal. Tey tamit fii du yomb, fii la ñuy njëkkee rek. Waaw, fii la lépp du commencé, bu baxee xeeñ.
Donc Emprise bi tamit nga nekkoon fa di ko toj, bokk ci actrice principale et tout, nan nga duggee Emprise?
Waaw, comme dab rek, casting rek, dem def casting, ñu sama image ñu approuvé, mu neex leen, ñu jël ma, ma dem wane sama beneen facette rek. Xam nga man moom dama bëri ay facette woon, yemuma ci fecc bi rek, yemuma ci théâtre bi rek, dama xaw a laal fu nekk. Donc voilà, noonu daal la fa demee daal.
Série bi di tas sëyu jàmbur, pourquoi ça?
Ah waaw, mais noonu la nag, jigéen da ngay féroce, surtout jigéenu.
Férocité nga ko ëppalee.
Mais ay ñun ay sénégalaise lañ en fait, dañoo war di am cas, di am cacas, di am cacacas, ni ma koy waxee, dañoo war di xajam, waaye bëgg di def ay affaire tubaab tubaab lu yooyu noonu, d'accord, mun nga ko def, mais bu mu ëpp, faa nga boole ci li mooy suñu aada, ñun liñ xam, waaw.
Pape Demba ak Django.
Ñu ngi fi, comme li may wax rek, borom ñaari galon yi, xam nga góor ñi lañ naan borom ñaari galon. Waaw, man maa ñëw Sénégal nag, man maa indi Sénégal borom ñaari galon, man la, maa ko moom. Waaw, Pape Demba Django, ñuy xeex di xëccoo, may zëlle foofu toj. Ok, merci beaucoup. D'accord.